Xam nga, wasalaam, loolu laay wax quoi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax rek, fas yéene déterminé rek comme ni ko suñu mbokk bi waxee. Ñi ko jógee ba Kër Massar, intention bi sax mooy danoo bëggoon finance, mais soxna see ñu bàyyiwul pour ñu finance. Bi ñu xëyee suba bi mu def leen ndékkee par rek, danoo xëy ñëw. Détermination rek laay laaj jeunesse bi. Gis nga àdduna bii ñuy dund léegi, ku amul benn détermination bi doo ci génn. Macky Sall mën ñoo tiital. Dee gi ñuy menacé, ragaluñu dee, loolu na leer. Fii tapet amatu fi, wala am na fi? Tapet amatu fi. Gis nga prétexte bi ñuy jël di wax ne ñoom yóbbu ñu seen doom, yéen leen bëgg exposé ngeen dee. Ñun gëmuñu leen, gëmuñu loolu. Gis nga Wade bi muy toog fii 2000, Karim Wade kenn xamu ko. Dafa toog ba pare, Karim Wade ñëw, mu jox ko ay ministères yu am doole. Na xam ne Wade moom biñ koy jàppale ñun jeunesse bi pour mu folli Wade, Wade puissance la amoon, amoon na doole trop te dafay jóge parce que ñaari mandat lan waxante woon ak moom. Man tey jii maa ngi am 52 at. Keroog bi ñuy xeex ak moom ba ñuy rey étudiant bi, sama kanam la. Keroog foofu laa jullee tisbaar ak ñoom, xale bi moo nodd nu julli, auto police bi ñëw jaar ci kawam, sama kanam la loolu. Gis nga tey jii man li ma waroon mooy ma toog Kër Massar sama kër di xaar añ, di waajal julli ji, mais la ma doon xeex dafa réglé wul. Bu réglé woon tey jii sama kër laay toog. Léegi nag dinañ ko xeex ba keroog muy réglé, parce que gis nga àdduna bi détermination rek moo ko yor. Gis nga Ukraine dëkk bu tuuti la boobu ba léegi Russie mënul ci moom dara. Afghanistan bu bàyyi woon Américains yi tey jii saretu maam la ñuy def afghan yi, mais tey dañoo déterminé ba Américains yi mujj génn. Ñun ñeg jeunesse bi ay Sénégalais lan, li nu bëgg mooy Sénégal jëm ci kanam kese lañ bëgg. Macky Sall bu fekkee ne moom la bëgg, ñun moom lañ bëgg. Liggéey, liggéey, gis nga da ngay liggéey dem, keneen ñëw rek. Adduna bëgg ko. Gis nga fii liggéey dem la rek. Ñaari mandat lan waxante woon ak moom. Tey jii li ñuy laye mooy quinquennat. Gis nga buñ leen joxe quinquennat tamit ñu laaj cinquennat. Gis nga quinquennat bii ñuy wax nii, parce que gis nañ Paul Biya am déet. Man damaa xàmmeeku gis Paul Biya ci pouvoir ba léegi mi ngi fi, parce que dañ kaa bàyyi muy def ay quinquennat. Buhari, Macky Sall gënul Buhari bu Nigéria. Nigéria deux mandats la def, yal na ko Yàlla dimbali, yal na ko Yàlla kattanal. Tey jii jeexal na, dem na, mais Afrique lu fi am problème, Buhari moom dañ ko oo mu réglé ko. Macky Sall nag ba bëggee jàmm na dem waxtaan ak ndànk ak Ousmane Sonko. Bu waxtaanee ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mën na koo bàyyi ci jàmm ak salaam mu dem. Mais gis nga bu téyee Sonko, même bu demee ak yaawu jàll it ñu gañe ko, parce que ñun ñu ngi fi, sama doom a ngi fi, maa ngi fi, dinañ lijjanti nu nu mën a voter pour Macky Sall ñàkk pouvoir bi. Te sax li am ba am mooy moom warul dem élection, parce que ñaari mandat la waxoon ak moom. Lan nga bëgg a laaj?
Voilà, mi ngi noonu, dafa mel ni wax nga ci ba pare, muy kàddu Ismaïla Madior yëkkati woon pour troisième mandat.
Ismaïla Madior Fall Tëngéej la dëkk, moom tekkiwul dara. Macky Sall da koo jël di ko utiliser. Ba muy jàng Macky Sall fekkewu ko, ba muy nekk professeur Macky Sall fekkewu ko. Xam nga dem ba tey jii ngay topp ci Macky Sall, ah, di négocier ak moom, di bëgg lu ko neex. Maam Ismaïla Madior Fall taxawoon na fii ne carrément Macky Sall warul am ñaari mandat. Ñoo ko bind, wax nañ li ñuy wax mu leer nañ. Macky Sall wax ko. Buñ demee ba tey jii ñun duñ ko nangu, duñ ko nangu. Sonko nag fu mu ñu oo dinañ ko fa uyu. Man maa ngi nii, paas bu ma yóbbu Casamance aw ma ko, mais tey jii Sonko bu déclaré ne Casamance lay defee meeting, man dinaa lebi paas dem Casamance fekki ko. Sonko nag jusqu'à Sonko jusqu'à la mort, ah, Sonko jusqu'à la mort, c'est ça. Salaamaaleykum.
Mais salaamaaleykum, man dama lay wax benn affaire bu gàtt. Paa bi lu wax ju mu wax loolu laa koy tontu quoi. Dama dégg muy wax waxu quinquennat, ñun xamuñu luy quinquennat.
Deux mandats la.
Ibou Nafa, xam nga fan lañ jëm ak moom? 2024 gii. Moom la ñuy xaar. Xamuñu quinquennat, xamuñu luy quinquennat, xaaruñu quinquennat. Ousmane Sonko nag bis bu demee ne day négocier ak moom, na xam na ne war nañu. Ñun xaaruñu ay négociation, parce que xam nga lu tax Sénégal ku ne da nga fay am droit. Moom ana ay droit am? Lan lay négocier ak Macky Sall? Lan la def? Lan la jot ak moom bay négocier ak moom? Lu muy négocier? Amul négocier, amul dara. Xam nga lu ñuy xaar? Ñun suñu bis la ñuy xaar. Xamuñu quinquennat, luy quinquennat. Quinquennat ñoom ñooy wax quinquennat, ñoom ñoo xam, ñun xamuñu sax luy quinquennat. Xam nga ñun lan lay xam? 2024 la ñuy xaar, te force day bokk, force day bokk, force bu si Yàlla àndee de. Luy gàx si Yàlla lay jóge, mais du jóge si Ibou Ndafa de. Incha Allahu rabbi, force day bokk. Foofu laa mën a yam. Wasalaam.
Bon, damay wax en tant que jeune rek. Bon, di lancer un message solennellement au président Macky Sall, di ko ñaan ngir Yàlla mu jàmmal réew mi, ndax ñun jàmm rek lañ bëgg, jàmm la ñuy dox. Réew mi nag, lu koy jàmmal ñëpp xam nañ ko, mooy mu jàmmal Sonko. Ndax xoolal lii nii, dëkk boo xam ne dañu 70 % de la population ay jeunes lañ. Donc kon ko kuñ topp, kuñ ñooñ kuñ topp, kon boo leen boo ko jàmmalu, yow yaa bëgg la jàmmal réew mi. Ndax instant toll ni Macky Sall moomul Sénégal, dafa nekk njiitu réew mi, président Macky dafa nekk njiitu réew mi kese, chef d'état la nekk. Donc kon réew mi bu amee jàmm ci ay loxoom la dépendre, bu amul jàmm ci ay loxoom la dépendre. Donc nag ñun ay xale yu ndaw lañ, nekkuñ ay Malien, nekkuñ ay Guinéen, ay Sénégalais lañ, am nañ carte d'identité, dañuy voté comme ñëpp léegi. Xam nga bu njëkk dañoo xale yi ñoo topp Sonko te duñ voté. Ñun ay xale yu ndaw lañ, dañuy jàng, man mii di wax yow élève la, école laa jógee nii daw ñëw fii nii. Donc te ñun ñëpp dañuy voté, loolu na ko leer. Te léegi sax xel dafa dal, ndax léegi bi ngay dégg ay magu Pastef, bi ngay dégg ay jigéenu Pastef, donc ñi ñëw di intégré, kon da ngay xam ne instant yii affaire bi dafa leer. Léegi nag ñun dañoo sonn ci ay ñi ñu tànnal ay président, ñun dañuy jàng, élève lañ depuis 1960 ba léegi, tubaab bi ñoo ñu tànnal seen président. Senghor dañu ko tànnal, Senghor forcé ñu Abdou Diouf, Abdoulaye Wade sax la ñuy wax ak bon, sénégalais yi ñoo xaw a tànn. Macky Sall dafay sosoon ñiy forcé ñu ko. Donc ñun dañoo bëgg a tànnal seen bopp, dañoo bëgg seen avenir leer, dañuy jàng, yaa ngi dégg, am ay diplôme toog, ah, duñ doon dara. Da ngay liggéey, waaw, da ngay xool fii ñi fi nekk ñëppay liggéey, ñi dañuy jàng, da ngay liggéey ba bëgg dee doo am dara, wala da ngay liggéey li ngay am weer ko bon, su paree yow da nga koy li ngay dépensé moo ëpp li ngay am mensuel. Yaa ngi dégg? Léegi dañoo bëgg a tànnal seen bopp, ngir Yàlla nañu bàyyi ñu tànnal seen bopp seen président. Sonko lañ soxla comme président, nañu bàyyi ñun ñu tànnal ko seen bopp. Te nag day bokk de, parce que constitution bi li mu wax dafa leer. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, loolu dafa leer, ñun loolu dafa leer naññi.
Pare ngeen pour gunge ko le 16 incha Allah, ndax dafa war a dem wuyu ji moom ak Mame Mbaye Niang.
Incha Allah dinañ ko gunge ji, ndaxte ay affaire tappale kase, ay projet tappale kase, loolu tëjul kenn. Donc le 16 ñun ñëpp nañ mobiliser wu dem jëli ko, même pro bu waxul ne nañ dem ànd ak moom, ñun nañ mobiliser wu dem ànd ak moom, parce que buñ ko seetaanee gars yi sacrifié ko, te duñ seetaan ñu koy sacrifié, avenir de tout un peuple la. Donc kon buñ seetaan ñu koy sacrifié, nañ ko topp dem dimbali ji ko. Sonko ba aljana, loolu laa bind sama yër bi si ginnaaw, te amul regret. Incha Allah 2024 dañuy voté de, te duñ voté kenn ku dul Sonko. Li ñu wax dafa la dañuy voté seen carte yaa ngi, dañuy voté. Macky Sall mënul bokk te du bokk, nga xam ne du bokk. Donc te Sonko day bokk, te Sonko day nekk président incha Allah rabbi.
Suñu gâteau bi, gâteau bi, gâteau bi, gâteau bi, gâteau bi, gâteau bi, gâteau bi. Salaamaaleykum soxna si, suñu gâteau bi ñuy séddoo ñoom, suñu gâteau bi nekk ci kaw, nañu ko war a partage, ñun ñëpp ñu bokk ci yem. Jàpp suñu milliards di lekk, suñu suuf si di jaay, jaay nañ lépp fu mu nekk nii jamono bi ñu toll nii. Foo dem ci population bi jaay nañ lu kii, ñun ñoo xamal la ñu bëgg. Sonko 2004 mu falu. Incha Allah mu falu, loolu la ñu bëgg, loolu mooy suñu mbébét. Parce que gâteau bi dafa doy de, kon gâteau bi ñoom ñoo koy séddoo, dafa doy, ñun ñëpp nangu woon ñu ko séddoo. Jeunesse bi sonn nañu, amuñu liggéey. Métti dafa métti ci jeunesse bi jamono bi ñu toll nii. Dañuy wër liggéey ba sonn du ko am. Wala société étrangère bu ñu ñëwee ñu jox leen liggéey, duñu toppatoo jeunesse bi. Ñun loolu nañuy xeex pour jeunesse bi, pour jeunesse bi ñu am wàll ci dëkk bi, am baat ci dëkk bi.
Grand, loolu nag.
Fi ku feebar faju tamit dañ ci war a wax. Da ngay feebar ngay dem hôpital, bien kii na la njëkk a bindal, na la ticket, na la demal faju ji, na la demal jënd ji. Loolu yëpp da nga ko war a kaas ci dëkk bi, loolu du yoon. Da ngay dem hôpital doo yore, ñu jëndal, ñu defal ay. Da ngay dem hôpital feebar, ñu bindal la ordonnance. Ordonnance boobu ñu lay bindal ay 40 000 et quelque ñëw, da ngay jënd lépp de, da ngay taxale ba jënd lépp de. Boo ñëwee tamit médecins yi tamit ñoo koy sàccaat seen biir. Moo tax injustice bi fépp la laal, même liggéeykat yi fépp la laal.
Jàpp nga ne Sénégal moment bi dara doxul muy
Sénégal instant yi dafa panne, dëkk bi instant yi dafa panne, panne bu garaaw instant yi la def, instant yi dara doxut. Léegi fu mu nekk nii pour ñu doxal ko, pro day ñëw doxal ko, te bu ñëwee bu soobee Yàlla koy doxal. Parce que ñoom loolu la ñuy bañ moom, ñoom fu ñu nekk nii ñoom dañu war a jaar Yaraax instant yi nii.
Man li may ñaan gars yi mooy le 16 incha Allah mboolem ndaw ñi ñëpp nañ àndandoo massivement, na ñëpp mobiliser wu dem, ndax le 16 mooy suñu sànni tàccu. Le 16 maa ngi leen di wax ne Macky Sall sax le 16 mun na ko fi bañ a fekk moom, wala le 16 si boppam ñu jëlee ko fi, génne ko réew mi, parce que am na loo xamante ne nii sénégalais duñ ko nangooti, ndaw ñi duñ ko nangooti. Injustice bu nekk si dëkk bi dafa doy. Nga dëkk bi ñu ngi wax ay dëkk, mais amatuñ sax dëkk, loolu laa bëgg a wax man, parce que dëkk bu amatul yoon, réew nekkatu fa. Réew day dox ci kaw droit, day dox ci kaw yoon. Kenn ku nekk ñu jox la, ñu jox askan wu si nekk ñu jox ko lu mu mérité, lu mu moom. Man maa ngi jógee ba Lac Rose, mais tey jii, tey fi may wax ak yow nii rek, oto buñ gis nga yëpp caméra jublu fa rek, day mel ni maara deytaale, dañ comme ay dëmm la ñuy gis.
Parce que wóolootuñu kenn koo xamante ne ni mu ngi ci système bi fi nekk. Système bi nag, sama gars yi, dafa doy, te li koy doyloo mooy massivement na gars yi ñëw le 16, incha Allahu rabbi, mu jeex tag.
Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ñi nga xamante ni pare nañ pour perturber journée bi tey ak ñi nga xamante ni dañoo làqatu?
Am nañ ci ay information, gis nañ leen ci suñu biir. Am na sax ñu ci jot a identifié, am na sax ñu ci jot a identifié. Sànq rek am na scandale bu bëggoon am fële ci benn oto. Man maa ñëw ne leen sama waa ji, ñii benn image lañ bëgg boo xam ne nii dina xaw a salte rek pour ñu commencer ko publicité. En tout cas, avec Sonko, képp koo xamante ne ni yaa ngi si te nga dëggu ci moom, billahi wallahi doo provoqué, ndax xamut loolu, mosul loolu. Xoolal liñ ko provoqué ñaata année, yéen a ko mën a seetlu ñaata at ñu ngi provoqué Sonko. Ñu ngi koy waxloo ay wax yu ñaaw, ñu ngi koy jëfloo, ñu ngi ko bëgg a jëfloo loo xamante ne ni du jikkoom, du xam. Amul benn autorité bu fi nekk ñu dénk la gestion utilité publique fu mu mënti doon, nga liggéey fa 15 ans te munuñ am sa ginnaaw benn dërëm boo xam ne mun nañ ko kii. Kooku kenn la ci Sonko. Donc ndaw ñi ñëpp laay woo, kuñ ne kaay deey ndax dëgg, dara dara waru la koo bañ a jaral. Ñun ñëpp war a deey suñu bakkan bi ngir sàmm suñu njaboot ëllëg, parce que lii ñu am ñun, suñuy papa amuñu ko woon, suñuy papa amuñu ko woon. Donc message bi mooy amul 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 taxaar ak seen. Nañu dee, nañu jaral bakkan. Fu mu fekk jaraluñu bakkan, billahi wallahi talaay, duñ dem. Te nag buñ bàyyee ñu sacrifier Sonko, dinañ tànnaat koo xamante ne ni ñu mel ni benn yoon lañ am ci siècle bi.
Acca voilà, mi ngi noonu.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu. Moi, je suis en Europe, je suis de Torino.
Acca voilà, mi ngi noonu ba tey.